كولخي محمد سليل عبد الله وهو يحمد.
على العبيد كولخي محمد
يسنع
سليل عبد الله وهو يحمد.
خلال عبيد الكولخي محمد
محمد
سليل عبد الله وهو يحمد.
على العبيد كولخي
كسب مم خليفة نيس
سليل عبد الله وهو يحمد.
على العبيد الكولخي محمد
محمد
سليل عبد الله وهو يحمد.
على العبيد كولخي محمد
Tant bi def leen mani
سليل عبد الله وهو يحمد.
Aca def leen mani xalal ubaydul kawlaxi Muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmadu.
محمد على العبيد كولخي
Mam Khalifa Ñas ne
سليل عبد الله وهو يحمد.
Khalifa Ñas ne na.
يا متى سيدي لنا بعوز المعدب وتؤتي بنصرة تأتي لنا بسفر. Léegi ñu leen di indil ba nga xamee ne jot nañ Abdoulaye ca 100 giléem yéen ko jote woon, mu ànd ak baayam ñi dox ci Makka. Leera yonent bi mi ngi melxati jëm bi, jigéen jum tase mu naa ko kox xale yi daanul booloo man danaa la jox kem firi lil biiri kem 100 giléem yi la jote woon. Mu naa mal xaraamu fal mamaata duunahu wal xiilillahi la tastabinahu. Léegi nag nga ne xalifa am na ña ñoo koy sàkku, mu ne rawadathu anafisata husnin wa abadahu xayra ma qad yasaahu.
عن نفسه لا تسلم
وأبى الله غير ما قد يشاء.
راودته عن نفسه ذات حسن وأبى له خير ما قد يسعى.
راودته عن نفسه ذات حسن وأبى الله غير ما قد يشاء.
Rawadatu sàkku nañ ko an nafsi ci boppam saata usin yede way taar, waaye wa aba bañ na la awu Yàlla xayra ma lëkën yasaaw te la ko soob. Ba tey ma ngi ànd ak baayam ñu ngi dox ci Màkka. Saara abdu ilaahi na fadaahu bil isaaqi ilaahi ni'mal fidaahu.
صار عبد إلهه نفداه بالعتاق الإله نعم الفداء.
Léegi nag may nañ ko ndey Aminatu muy Abdoulaye, mu tëdd ak Aminatu, leer nga bàyyee ko ca Abdoulaye daal di dem ca Aminatu. Moom nag mi ngi dox ci Makka, jigéen jum tasee rek mu lay xerewulu ba xam danga ko waxoon la nga waxoon. Waaye ñeneen leer gi nag bàyyee ko ne ci Abdoulaye dem ci Aminatu. Leer yonent bi nag mi ngi njëkk ci ndigal Adama. Adama leer yonent bi mi ci ndigam li.
Malaaka yi dikkee ko gannaaw di ko sabaal. Mu ne yow Yàlla, malaaka yi may dikkee ci gannaaw lan la? Mu ne ko sa leer ak soppi bi moo nekk sa ndigg li. Mu ne ko indil ma ko ci kanam. Mu indi ko ci kanam. Malaaka yi dikkee ko kanam. Mu ne ko andil ma ko ci sama baaraamu sànnikaay bi, mooy baaraamam taaya. Leer gi foofu la mujj. Ñeneen leer googule ba mbayee ko ca Aadama, ca Siisa ci la ñëw. Leer nga bayee ko ca Siisa ñëw ci Xayxaan. Leer gaa ngay dem ba ca ñëw ci Adat. Leer nga bayee ko ci Adat ñëw ci Mutawasilq. Leer gaa ngay dem di dem ba ñëw ci Abdoulaye. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom leer gi soog a juddu. Aminatu nee na ba yonent amee 7 weer ci sama biir, mu ne mboolem gox yi gis naa fa drapeau bi flotté. Mu xam ne sama doom ñi wallaahi adduna bi danañ ko dégg. Mu ëmb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 9 weer ba ko fukkeel yonent juddu. Yonent ana fu mu jaar? Ci juma xam ndeyam la jaar. Te 10 yonent yoo xam ne ñu ngi juddoo ci seen jumbaxi ndey ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Yusufa, yonent Yàlla Yunusa, yonent Yàlla Yaxya, yonent Yàlla Zakariya, demet ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi jaar ci jumbaxam ndeyam. Yonent ci la jaar cëppeelu. Te yonent ba mu juddoo dafa wax, ana lu mu wax? Dafa sànni baaraamu sànni kaayam bi ci ko asamaan, daane allahumma rafiqa laala, yow Yàlla bëgg naa ci seeti su ko weesa. Ñene ana ku ko for? Ñene ndey Safaawu moo ko for, mooy ndey Abdourahman ibn Awf moo ko for, jox ko Aminatu. Ana ku ko njëkk a nampal? Aminatu yaayam moo ko njëkk a nampal. Ana ku ca teg? Xalifa nee na baax da ummi gannaaw ndeyam. Mu ne ndey Suwaybatu moom it nampal na ko. Ak ñan? Mu ne màggat yi lu sa ween lax-lax boo ko joxee rek bu ñodee soow génn. Ñu ne ak xeej yi, xeej yi ne mooy jànq ji nga xam ne jaaraguñ ci sëy, ku ko jox sa ween rek bu ñodee rek waaw soow daal di génn. Moo tax xalifa ne wa suddi yoon abkaare daara alayhi misla ma dara saatu ajfaaw.
عابدا وتصير رد صبا باتيه للعلو ورناء.
Nga xamee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñene at moomu la Alimatu Saadiya bàyyee ko ca giir Bani Saad, ndax moo gënoon a ñàkk ci giir gi mu bokk. Mbaamam mam sow amam waroon, mbaama dafa fooyaayoon, dafa lappoon ba munta dox. Gileem ak jëkkëram mi Aaris, moom it munta dem. Léeg-léeg ñoo xaar ko, léeg-léeg ñoo xaddi dem waccu ko. Ñu ñëkk nag Alimatu ca Makka, ca yoor yoor ñu ñëkk ko fa. Liir yi nga xam ne seen baay yaa ngi dund te seen yaay yi dee nañ, ñooñu ñu yóbbu leen, ñu bàyyi fi yonent bi, ñu ne jirim la. Ba ñëwee ci Abdul Muttalib, mu ne leen ñun man dey kii laa fi yor, mën nañoo fay, waaye neexal yi ak saabu yuñ ci def de ñun amuñ ko, ndax ñooy bokki baayam. Alimatu ñëw nag, xalifa nee na kër gu mu dugg rek du fa fekk dara. Ba mu ñëw ci kër Abdul Muttalib, mu wax ko, mu ne ko ah, liir bii day moom lay am, mën nañoo fay, waaye mënuñoo neexal yiñ ci def ak saabu yi amuñ ko. Mu ne xaaral ma dem tàggu ci sama jëkkër. Mu dem tàggu jëkkëram Aaris, mu ne ko demal nga jël ko, moo gën ñu dëppee yow loxoy neen. Xalifa nee na at mi nga xamee ne yonentu dugg na ci biiram ndeyam, mu ne mi ngi judd ci atam bekkoor, mi ngi judd ci at maa nga xam ne gàtt yi dañoo lompañ.
Waaw, mi ngi juddu ci moomeeli Kisra te ano Sirwaan booba mu nekk buuru Kisra. Mi ngi juddu ci at mi nga xam ne Abrahata ci la doon tojee ci Kaaba gi, ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko defee nag, Alimatu daal di leewu yonent Yàlla Muhammad. Xalifa nee na yonent dafa muuñ, ba muuñee mu def leer. Mu ne Alimatu amoon na benn doom bu ñuy wax Abdoulaye ca gàdd ga. Su guddi jotaan dafay jooy jooy métti ba nga xam ne kun kenn du dégg, ndax boobu nit ñi amuñ soo sàkkaama gàtt yi. Waaye mu ne ba ma yendalee, ma fab sama weenu ndeyjoor jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent ñoo dee rek, soow daal di génn. Mu ne ah, lii de fayre la. Mu jox ko mu nàmp ba suur, mu walbati weenu càmmooñ mu dag-dagal boppam, mu jox doomam Abdoulaye. Alimatu mooy wax, mu ne keroog Abdoulaye nelaw na nelaw yoo xam ne musu ko nelaw. Xalifa nee na mu gont nag, ba mu gontee war mbaam mi, mbaam mi mel ne pono boobu nga xam ne da ko pomp, mu suur këll, daane fojat, daal di dàqe sëf yi ko jiitu woon, jolle ca waxtu tàkkusaan wa, mu leen di fel ñuy fële fële yi ak seen sëf yi. Ñu naan ko Alimatu herbien herbien, Alimatu jàppal sa mbaam mi, xanaa du mbaam mi le moo ñu doon yéexal. Mbaam mi ne leen gees ne ah waaye man la de, xanaa xamu leen ki war ci man, ki mar ci war ci man. Jinne yi sàkku nañ ko, mënuñ cee jot, ñanaaw yi sàkku nañ ko, mënuñ cee jot. Jóg leen fi ngeen koy waxee. Xalifa nee na rajo bu ci dàqa daw, mu ne baa, mu ne baa bu ci dàqa daw, mu ne bu biti pataga, mu ne mbaam moomu rek keroog bu ko bu gaaw ba bu ko dàqoon moom du jot mbaam ma de. Alimatu nag daal di nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbaam am fa ñaari at nag, ñu ko koy añaanee naan ko Alimatu delloo ci sa mbaam mi, ay delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba sàgganee dañ ci am yeddaanga, ba sàgganee jinne yi danañ ko saddale. Mu daal di ñëw, yal na Yàlla defal la jàmmi àdduna, yal na Yàlla defal la jàmmi àllaaxira. Mu ne ba mu ko defee nag mu indi ko. Aminatu ne ko li tax nga indi ko? Mu ne ko xàppab lañ sart woon ci nàmpal moo jeex, mu ñaari at yi. Mu ne ko yow yóbbu ko, ndax Màkka dafa tàng te yow dañoo soxal. Mu indi ko ca ñaareeli at ba ñeenti at amoon na ko ca nàmpal ga. Mu ne mu xëy di sàmmi mburtu, ba mu duggee ci sutt bi nag, fa la malaaka yi daal di dugg nag, daal di wàcc gis ko nag, ne sër, xale yi daal di daw, ñu jàpp ko daal di ko gàqeel, opéré ko lépp lu ci cëru seetaane, ñu génne ko wala xasoo xol bi sam-sam def ci leer ak ikma. Waaw, xale yi daal di ñëw ci Alimatu ne ko suñ mbokk ma dey tilee jàpp nañ ko. Ba mu ñëwee na tase yonent nag, mi ñëw di yokk yokki, ndax yonent bi doomu aadama la te doole malaaka xajut ci doomu aadama. Ñu ne ko yow loo gis? Mu ne man de gisuma dara. Ñu indi ko nag ci atam juróomeel ma, mu ànd ak yaayam Aminatu, ñu dem siyaare ji kër na jaayam Abdul Muttalib. Ba ñu wàññee ko ca yoon wa nag, Aminatu gaañu, mu rob ko. Ba ñëwee ñeneen nag ku ko amee Abdul Muttalib ba matee waxambaane mu gaañu, Abi Talib moo ko mujj yore. Abi Talib nag ku bëriwoon ay doom na te amutoon te mënutoon boppam de, ay doomam sax dafa séddale woon ay bokkam. Seen Aliyu joxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba loolu amee, ñeneen Xadijatu ba muy waxambaane ba muy njagamaar, ñe dafa tëddoon guddi, weer wi bay ko ci ko asamaan, daal di tëdd ci ay luppam ba jaxasoog deretam ji. Mu dem ci Waraqata ibnu Nawfal, daal di ko ko nettali. Mu ne ko yow de yonent bi Yàlla mujj yónni dana nekk sa jëkkër de. Waaw, moo tax ñu bañ ko mayee Xadijatu. Xadijatu daal di fam nag alalam yëpp jox ko yonent. Yow te ne ko deet, xam nga li ma bëgg nga ma ca waral mburu, may dem xaaru Hira yi di fa wéetali Yàlla. Fa la ko Jibril fekk nag, daal di ko njett.
Ne ko iqara, jàngal. Waaw, mi naxate ma ba na poset, daal di ñëw ci tëdd ci lali Xadijatu, naan samilooni, samilooni, waay waay, sàng may mbalaan, liw baa may bëgg a rey. Jibril dellu ñëw fekkati ko, mi ngi sàngoo malaan yi, mu ne ko yaa ayyuhal muzammil qum, jógal jëm ca faratee naafele yi de. Waaw, iqara, jàngal. Mu naan dasirooni, dasirooni. Waaw, Xadijatu nag daal di ne ko yërëm naa la ci waxtu ji, ndax yow dey su ñëwee ne la jàngal, wax ko lu may jàng. Mu ñëw nag ne ko yaa ayyuhal mudassiru qum, jógal. Mu commencé keybatu rek, Xadijatu daal di fukk musoram, yonent waxatul dara. Ba mu ko defee nag, waaw, mu daal di ànd ak moom dem ca Waraqata Ibnu Nawfal, mbokkam Adi Ibnu Nawfal la, nettali ko ko, daal di ne yonent wala min ca nettali boroom waxal. Yonent wax ni muy gisee, waaw, gént gi. Mu ne ko loolu naa Muusa, Muusa gala de moo leen dikkal. Hey, ëllëg ko doon ëllëg sa jëkkër ji ay bokkam di ko génne, mu fekkoon ma mu nekk waxambaane, danaa ànd ak moom dimbale ko de. Mu ne ko ab danañ ma génne. Mu ne ko danañ la génne diggi bëccëg de. Moo tax diggi bëccëg lañ ko génne Makka. Ba mu ko defee nag, sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, ba ko Xadijati, waaw, la lebalee alal, mu dem, dama koy résumé ndax daanaka ba kenn. Xadijatu nag mu lebal ko alal, boole ko Maysaratu, mu dem tereti. Ba ñëwee ca teret ma nag, mu ne ko dangay dem ca Xadijatu, mu fay la sa alal yi, ñu wutali la jabar. Ba ñëwee wax ko ko, mu ne ko benn teret nga am ci jabar, kon ni jigéen ñi yombate nañ de, waaye gis naa fi seen su ndaw soo xam ne jonguma la de, mag la de, waaye mën na boppam. Soo ko bëggee day, lépp lu mu am yaa ko moom de. Ba mu dem nettali ko Abi Taalib, Abi Taalib ne hee, xaaral ma ñëw nag, Xadijatu ma wax ko boppam, moom mu ma moom mag yonent bi fuuf di ko doxal boppam. Xaaral ma ne wax ko boppam de. Ba ñëwee ne ko yow saa suñ doom yi, yow nga koy doxal sa bopp. Mu ne sama bopp laa ciy jublu de, te moom am na xaalis, ndax ñaari recensement ñoo ko doon jeex denc. Ku njëkk ki am naa moom doom ju góor, mu dee, mu doon alal ja. Kële mu ama moom doom bu jigéen, mu doon, waaw, mu doon alal ja. Moo tax Makka moo ci ëppale woon, moo daan lebal waxambaane yi ñuy traité, bu ñëwee muy séddoo ñoom bénéfice ba. Waaw, ba loola amee, ñu may ko Xadijatu nag. Bañ ko mayee Xadijatu nag, sallallahu alayhi wa sallam nag, dooleem daal di ñëw. Ba dooleem ñëwee, waaw, ba ni nga xamee ne nee nañ ko rañaanee. Rañaan mi nag, ñene ana fuñ ko rañaanee? Ñene ñan ko rañaanee Baytul Maqdis. Ñene ku ko jël si woon? Ñene Jibril. Ana kum àndal? Ñene Alburaax. Ñene Alburaax moomu le, bët bi moo gën a ñëw yewi. Mboolem fu bët bi tegu rek, we wa tegu fa de. Waaw, bët ba tegu ci Baytul Maqdis. Waaw, we wa tegu fa de. Mu fekk fa mboolem yonent yi, mu saafante ñoom. Waaw, foofa la bayee ko nag, ñu rañaanee ko nag. Waaw, bët ba xool ci asamaan si benneel. Waaw, weer ba tegu fa. Mu ne, mu daal di fëgg moom Jibril. Ñu ne man anta? Mu ne ana Jibril. Ñu ne ko koo àndal? Ñu ne Muhammad. Mu ne ndax yónni nañ ko? Mu ne yónni nañ ko. Ñu ubbil ko. Mu fekk fa yonent Yàlla Adama. Waaw, mu ne ko nuyul sa baay Adama. Yaa ko mag ci baatin, waaye moo la mag ci saayir de. Ba nga ko defee, ba nga fa bayee ko, mu ko baaw, Alburaax bët ba xool asamaan si ñaareel, weer wa tegu fa de. Waaw, Jibril daal di fëgg. Ñu ne ko kan la? Mu ne man Jibril. Ñu ne ko koo àndal? Mu ne Muhammad. Ñu ne ndax yónni nañ ko? Mu ne yónni nañ ko. Ñu ubbil ko. Fa lañ fa fekk yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko nuyul doomi Mariama ji, muy moo kii moo Isa de. Waaw, asamaan sa ñetteel, mu fekk fa Yuusufa. Demet noonu la dem ba ci asamaan si juróom benn, bay fekk la fekk yonent Yàlla Muusa. Ba mu jubee yonent Yàlla Muusa nag, ñene Muusa ma ngay xultu. Mu ne ko Jibril, kan di xultu kan la? Mu ne ko ko Muusa Rasulullahi, mooy ki nga xam ne mooy waxanteeg boroomam te gisu ko. Waaw, mu ne ko lu muy wax?
Mu ne Yàlla dafa def ségrégation, ndax mboolem yonent yi yëpp ci suuf la leen Yàlla ooyee. Moom nag Yàlla ko ooyee ci suuf. Moo tax ba bayee ko Madayana te Suwaybu, mu may ko doomam. Ba ñëwee ba ci yoon wi, loo jabar ji daal di am doom. Mu ne ji na benn jineer, jineer boobu ne mu foog ne ab dëkk la. Mu ne dafay dem pour mu wut fa ndox bu laab lu jabar ji de, fekk Yàlla nga ko fay feeñu. Moo tax ba njubee xur wa, malaaka yi dañ koo xaacu, ne ko sumil sa ñaari dàll yi, yaa ngi dugg ci xur wu sell woo xam ne kenn war a fi duggee dàll. Waaw, moo tax yonent bi ba nga xamee ne ñëw na ci asamaan si juróom ñaareel, ñu ne fa la fekk Ibrahima, ñu ne foofu la dëppee nag moom Jibril, ne ko nag man dey mboolem ñu may déyante ci yonent yi fu fi nekk fii laay em ak ñoom, ndax Yàlla musuma ko gis, te su ma gisee Yàlla mbaay du ma jig de. Mu ne ko man de gan laa fi, te yow yaa ma fi indi. Mu ne ko waaw, yow sax da nga xuus ci juróom-ñaari géeji papillon leer yoo xam ne su ma ci duggee su xuur nu koy safara def, su ma ci duggee leer gi noonu la may def de. Yonent nag daal di xaw a am, waaw, ak tiitaanga. Ñene Yàlla nag daal di def baatam Babacar, Ousmane, Ali, Omar. Ñaaw, mu ne sama gaay yi jiitu nañ ma. Ma ne ko sa gaay yi mënoo ñëw fii foofu de, Yàlla moo la baaxee ne. Mu ne ba mu demee nag ba nga xam ne mi ngi jub tabi nguur gi, mu sëgg nag ne mi ngi sumi ay dàllam ngir lañ waxoon Moussa. Ñu ne ko too dëggal, ñu ne taa googu foofu la ko jëlee de. Ba mu ko defee ñu ne ko bokkuloo Moussa. Ñu ne moom ñëwee fekk Yàlla ngay julli mook ak i malaayikaam. Inna Allah, naka moom Yàlla, wal malaayikatu, ak malaayikaam yi, yusalluuna, ñu ngay julli ala nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Booba la ko jox 50 julli. Ba ñëwee nag Moussa ne ko sa borom lu mu la doon ooyee? Mu ne ko 50 julli la ma doon jox. Mu ne ko dëppal, man joxuñ moom lu may ñaari rakka, rakkay suba ak rakkay ngoon, te sama ñooñ ñi mënuñ ko na matale. Waaw, Moussa yonent, yonent ak Yàlla ñuy wàññi ba des juróomi julli. Yàlla nag daal di ne ko demal sa xeet wi, nañ ma ko jaamoo juróomi julli, buñ ko sellalee julli nañ 50 julli de. Ba ñëwee nag ma daal di dajale Quraysh yëpp nag, ne leen yéen xam ne ne man ne biig dem naa Baytul Maqdis. Ñu ne ko xee doxam ñetti weer Baytul Maqdis, buntu palanteer yi jàkka ja nu mel. Waaw, ba ñu commencé nag, Jibril daal di déqati jàkka ji teg ko ci teen xam yi. Mu naa leen buntu sàngam, buntu sàngam leen ko wax. Mu ne leen ndax su ma ne la woon ne xur yi suñ gannaaw mi ngi fees dell ak ngànnaay, ndax da ngeen ko gëm? Ñaar Seydina Babacar sadaqa, sadaqta yow Muhammad de. Ba ko defee nag, Abi Lahab ne ko sabara, ne ko tabat, yow yaa xale ko yow Muhammad, yow waa yow li doo yow ñoo dara, ñun dañoo foogoon ne da ngay tagg suñu yàlla yi, Laata, Xusa, Ubala ak Manaata. Yow waxoo ñoo dara, naan dem na Baytul Muqaddis, yow yaa xale ko. Yàlla ne ko déedéet, man maa koy tontu de. Saar wa tabat yaa fo, tabat yadaa foofu la wàccee. Ba mu ko defee nag, sallallahu alayhi wa sallam nag nekk ci Makka. Lu jiitu loolu, waaw, ñu ne Atikatu ibnu Abdul Muttalib bàjjen na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne dafa géwantoon guddi, mu ne mu gis genn gawar, gawar goo xam ne ñëw na ba laptaku, laptaku nag bi ci diggante mu xasab ak kaaba gi. Mu ne mu sajo gawar gi, gawar gi dal ci kaw kaaba gi, mu xaaju xaaj gu gudd gu kawe, ne alaa fanfiru yaa ahla qadri, ee yéen warkat yi nga xam ne du ngeen mottali mukk kóllëre, waaye waaye bu leen dem ci seeni nameelukaay, da ngeen nameelu fee ñetti fan de. Waaw, mu dellu ko sajowaat, mu dalaat ca su fam daloon ca wetu Kaaba ga, mu sajowaat ko, mu dal ca jabalu Abi Qubaysi. Waaw, Atikatu mooy wax de, mu ne gis mu sànni aw doj, doj woowu de mu def morceau par morceau, amul benn kër lu dul doj wa, doj wa dafa tàbbi de ci giir Quraysin. Mu dem ca baayam Abbas, daal di ko ko nettali. Mu ne ko, ah, loolu musiba la moo xam ne dana dal suñ mbokk yi de. Abbas mu ne suba si teel ma dem di wëri Kaaba gi de, ma tase Abi Lahab ak Abi Jahl, ñu ngi toog Di nettali gént ak Atikatu gi. Ñaar ñoo gis ñu taxaw, ñett ñoo gis ñu taxaw, ñeent ñoo gis ñu taxaw. Gént ak Atikatu gi la ñuy nettali de. Ba mu ko defee, Abbas ba mu rombee Abdullah, ndax morom lañ, mu ne ko: yaa Aba Fadli, soo noppalee sa wët ñëw fii, am na ñëw yow waxtaan. Waaw, ba Abbas ñëwee, mu ne ko: waaw, yéen nag, kañ ngeen am yonent bu jigéen? Mu ne ko: loolu mooy lan? Mu ne ko: gént ak Atikatu gi. Mu ne ko: Atikatu lim gis? Mu ne: waaw, baax na. Nee na waa feeg 3 fan danañu nërmeelu, ñu ngi xaar feeg 3 fan. Bu ñëwee, waaw, fekkee noonu la baax na, su fekkee lu wax loolu amul, danañ bind benn leetar. Leetar booba luñ cee wax, mboolem jiite arab yi yéen a ci dàq fende. Ba mu ko defee, Abbas mu ne ba mu desul benn jigéen ci Bani Abdou Moutalib na de dañ ma dikkal ne ma: yéen nag ngeen di seetaan kàccoor bi muy wax ci seeni góor, saka muy jàll ba ci seeni jigéen. Mu ne ko: ay mulaay, te ay mulaay mooy barkeb Yàlla. Su ma taseeteeg moom danaa ko gaaral gént ak Atikatu gi. Waaw, su ca tontoo rek ma dajje koon. Ñeneen nag ba mu fa bàyyee ko ne mu dajee xaritam nag nettali ko ko, ne ko secret la, bul ko wax. Maa muy kan? Muy Walid Ibnu Xutbatu. Walid Ibnu Xutbatu dem nettali ko baayam Xutbatu Ibnu Rabiyata. Makka di ko sotti ko nag ba mu fa tasaaroo. Waaw, ba loolu amee nag, sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, gannaaw ba nga xamee ne nag, waaw, gàddaay na dem Medina. Ñene ba mu gàddaayee dem Medina, diir bi mu am Medina muy at ak 6 weer. Ñene yonent bi, sahaaba yi xiif nañ, rafle nañ. Buy julli neen: yow Yàlla, sama sahaaba yi gis ngeen nu ñu raflee, gis ngeen ni ñu xiifee. Waay waay, yow Yàlla, yow Yàlla, waaw, hoddu leen de. Ba nga ko defee nag, mu daal di ñëw ci Jibril. Yàlla oo Jibril, mu ñëw ne ko: demal ca Muhammad, ne ko nuyu naa ko, nga ne ko danaa sadd xiif boo xam ne ci Quraysin, Quraysin danañ xiif ba yàqu ay der. Noonu la amee. Ba nga ko defee nag, njëgam Quraysin moomu de, buñ dëppee na ko nangu. Yàlla gaaral ne ko na ko nangu de. Loolu mooy indi Badar de. Ba nga ko defee, waaw, waa Quraysin daal di xiif a xiif, daal di fab seen alal ji yëpp ak Bani Sohrata, daal di ko jox Abi Sufyaan. Abi Sufyaan moo demoon ci njëgam Saama de. Waaw, mu jaar Medina. Yal na Yàlla defale. Waaw, mu jaar Medina. Waaw, ba mu jaaree Medina nag, ñu gis ko. Ba loolu amee, ñeneen, waaw, ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko: ah, njëg mi de jaar na fi. Mu ne waaw, daal di oo Talhatu Ibnu Abdullahi ak Seydi Ibnu Adi. Ba mu leen ooyee, na leen: dem leen ngeen gëstu gil ma xibaari Quraysin de, lu ngeen ca xam ngeen ñëw nettali ma ko. Ñaar ñooñu demuñ Badar de, waaye am nañ ngëneel la ñu dem Badar ak manga maag séddale ma. Juróom-ñett yoo xam ne ci saaba yi demuñ Badar de. Maa ñaan ak ñaan la: Talhatu Ibnu Abdullahi, kooka demul Badar. Seydi Ibnu Hadi, kooka demul Badar. Seydina Usman Ibnu Hurfan, kooka demul Badar. Jaa jabaram Roqiyatu moo feebaroon, Yonent ne ko toogal nga dimbale ko. Abdullahi Ibnu Ummu Maktum, kooku demul Badar de. Ñeene Yonent loon ne ko woon toogal nga jiite julli ñi. Waaw, Abdullahi, waa Talhatu yi ak moom itam demul Badar. Ñene ñooñu demuñ Badar. Ñene ak Abu Lubaabata Ibnu Saxlabata Lansaari, yaayam dafa feebaroon, Yonent ne ko toogal taxawee ko. Ba mu ñëwaat, waa soxna si gaañu na. Ba Yonent ñëwee laaj bàmmeelam, ñu wan ko ko, mu jullee ko. Ñene ak kan? Ñene Awa Abdullah Ibnu Saxlabata Munsir. Ñene kooku demul Badar de. Waaye ñii ma wax la am nañ nga ne lu ñu dem Badar, Badar de. Ndax Yonent ba muy dem Badar, 303 la àndat, 60 ya muhaajiriin nañ, la ci des waa Lansaar lañ de. Dawla bi yu nee na ñooñu le foo leen di tuddee, loo fa ñaan rek Yàlla dana ko nangu de. Waaw, Yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam nag, ba nga xamee ne nag dégg na ne njëg ma jaar na fa nag. Waaw, ñaa Abi Sufyaan daal di sippi ca gannaaw, daal di yootaan, daal di ñëw ci teen bi naan Nandalu, daal di fekk fa ñetti jigéen ñi nga xaar njëg mi pour waa bi ñu wëggeen ci pour ñu fay leen. Mu ñëw ne leen: ndax yéen kenn ñëw fi di laaj njëgam Quraysh mi? Ñu ne ko ankay. Mu ñu ne ko ñoo ñëw nañ fi di ñaan ndox, bañ may leen ko.
Mu ne ndax war nañ? Mu ne war nañ de, seen nefere yi ngeen na leen seen gawar yi ñoo ko fa nefere de. Ba mu ñëwee nag daal di toj nefere yi, fekk ci saal yi tàndarma. Mu ne xee waaye laa yëf ci Yasriba, waaye ñoo bëri tàndarma. Ba ko yafaree ci ni giléem, daal di jaar ca gannaaw, daal di daw, daal di daje Damdam Ibnu Omar Xafaari yi, mu fay ko 20 góor, ne ko ñëwal dem ci Quraysin, ne leen su ma yéexee, waaye su ngeen yéexee ma du ma indi dara. Muhammad gaaral na ma de, waaye nag da ngay xotti sa mbubb mi kanam ak gannaaw, waaw, walbati sa teg ak gileem gi, ñoof sa nopp ak gileem gi mu sattari. Mooy noonu la def de. Ba nga xamee ne dugg na Makka naan latimatu latimatu yaa ahlal Quraysin, waay waay latimatu latimatu, waaw gaaw leen, Muhammad ak i gaayam gaaral nañ ko, gaa gaaral nañ Abi Sufyaan, bu ngeen yéexee du indi dara. Ba ko defee nag Abi Lahab daal di ne Muhammad dafa foog ne suñ njëg mi dana mel ni njëgam Omar ibn Adrami yu. Omar ibn Adrami yu dafa réeroon ñëw jaar ci Medina, ñun nangu njëg ma de bokkut ak li nga xam ne Yàlla moo ko dëloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba nga xamee loolu am na nag, ñeneen ana Quraysin, ñeneen ñi ñaari takk xare, xare boo xam ne bu limtu la. Ñeneen nag Abi Sufyaan na leen man d'accord ma ngeen di daje ak yonent bi de, su fekkoon ne seen alal ji moo tax, wallaay seen alal ji raw na te ngeen a dëpp. Ba mu ko defee nag Bani Soxrata ñu ngi ci seen buntu kër yi def en campement war a dem Badar. Ku ñu wax Laxnaf Ibnu Sariix mu ñëw ci ñoom ne leen fu ngeen namu? Ñu ne Badar. Mu ne li ngeen di dem? Ñu ne suñu alal ji. Mu ne yéen seen alal ji raw na te ngeen a toog. Moo tax Banu Soxrata demuñu Badar de. Waaw, Abi Lahab daal di ne ñun dey danañ dem ba Badar. Bu demee ba Badar ñu naan fa suñ sàngara sa suñ ba yonent bi xam ne duñu moroomam de. Ma ne wallahi seen sàngara soosule dinañ ko naan de. Mu ne ñu taal si junne taali ba yonent xam ne duñu moroom. Ma ne seen taali yooyu de ci leen de xasal rey te duuma leen ci de. Ñu ne danañu tëggal suñ tabale yi. Ma ne seen tabale yi lu lañ ko tëbal. Ba nga ko defee mu ne seen jibéer yi, seen jibéer yi dana leen way. Ba loolu amee, waaw, yonent daal di ñëw nag ba biiru Abi Xutbatu. Ba ñëwee ba biiru Abi Xutbatu, waaw, mu daal digal saaba yi ne leen naan leen ci teen bi. Waaw, ñu ne xeex ba ma ngi ca boyoto sax yaa ca biiru Xarsin. Xarsin nag benn jaam boo xam ne moo ko doon taxawee. Moo tax yonent waxoon na ne su génnee àdduna dañ ko sangee ca biiru Xarsin de. Waaw, yonent ba mu ñëwee nag ba biiru Xarsin, mu taxawal nag jullit ñi nag, daal di lim xare bi nag, daal di wàññi nag. Waaw, gone yi nga xam ne am nañ 15 at ak 14 at, ku demee ne Rafi Ibnu Xudayji ak Baraatu Ibnu Saabit ak Baraatu Ibnu Saabit ak Seydi Ibnu Saabit ak Seydi Ibnu Abi Larqam ak Seydi Ibnu Abi Waqaas. Ba mu desee Seydi Ibnu Abi Waqaas muy jooy ne dafa bëgg a dem Badar de, yonent de ne ko mën ngaa dem. Moo tax borom Limaamu Saafi ne mbooleem koo xam ne am nga 15 at mukallaf nga, te Abdu Waqaas ba mu dem loolu amoon ne yonent bi nag ba ñëwee nag, waaw, ca biiru, waaw, biiru sa biiru Ali, waaw, ñëw na foofu nag ñu campé nag. Bañ campé ñeneen nag fañ campé nag ñeneen beeñ la boo xam ne dafay rëb rëbi. Waaw, ku ñu wax Habib Ibnu Munzir daal di ñëw ci moom ne ko dañ lay laaj ba xam fii ñu campé ndax yëkkiw ak Yàlla la. Su fekkee ne yëkkiw ak Yàlla la, waaw, ñun de du ci wax dara de. Su fekkee ne xibaaru xelaatu xeex la, nga wax ñu ko de. Mu ne xelaatu xeex la de. Ñene yonent nag ñene ko ñun ñoo xam ndox mi fu mu ne. Ñu daal di dem daal di dox ndox mi ak éefar yi 3 fan, kenn amul loo naan muy éefar yi. Ñaa ñu ngi mar bay ñaata ñetti. Abi Jaa daal di génn nag, daal di ne buraasa, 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 buraasa. 3 fan kenn génnul, saxaaba yi génnuñ, waaw, kenn waxul. Ba mu ko defee nag ñetti xaleel yoo xam ne ñu nga bokk ci Bani Lansaar, ñoom ñoo daal di génn. Bay génnee mu ne man antum? Ñu ne ko salaasu rajul min ansaar.
Ñetti xale Yàlla yoo xam ne ñu ngi bokk ci Bani Ansaar, fab suñu alal ak suñu bakkan jokkoon Yàlla ak yonentam ne ñene leen yéen dellu leen, yéen taxu leen jóg, ndax yéen bu ñu reyee ah gàcce la ci ñun de, te yéen bu ñu reyee ba tey waaw rus nañ nga rey ñu, gàcce la ci ñun de. Ñu ne suñ doom yi bàyyi lay wax de. Yonent daal di ne ana Ali ibn Abi Talib, mu ne ko maa ngi, mu ne ko génn yow lay wax de. Mu ne ana Amsatu ibn Abdul Muttalib, mu ne ko maa ngi, mu ne ko génnal yow lay wax de. Ana Aris, maa ñu génn nag bañ defee ko raasa Ali kañ ko boole, Ali daf ko xalar ba ko xalaree waaw daal di tëdd fii wala tëdd fële. Amsatu ibn Abdul Muttalib kañ ko boole daf ko romb rek te resté ko mu til ko, ba mu ko tilee ci digg bi la ko dagg, wala dal daa wala dalee fële wala dalee fële. Ñaar ñee nag fekk ay mag lañ ñu jamono waaw ñu jamante ay mboq seen mboq boxal kenn ku ne ba yónnee di nga amee moo ñu indi ko ci kanam yonent bi. Waaw ci kanam yonent bi ci la dee. Ba mu ko defee nag ñenee waaw ñenee Badar nag ba nga gisee na nag waaw sàmmi Medina yi daal di ñëw dugg ci waaw ci sutu bi waaw di sàmm seen gàtt yi. Banu Qurayza nag fekk def nañu yonent accord ne ko ku dal ci ñun ngeen ñëw dimbale ñu, ku dal ci yéen ñu dimbale leen, waaye ñoom ñoo ko teppi ndax bañ dogalee waa sàmmi Medina xeex ak ñoom ñu rey ci kenn. Yonent dégg ko daal di nañ dem yéenoo ñoom, comme que ñoom dañoo waxoon ne ku dal ci ñoom wala ku dal ci ñun, comme que dañoo rey ci ñoom nañ dem ci ñoom. Bañ demee nag ba yonent di waxtaan ak ñoom am ku yéeg tiim yonent bi daal di ne hey ay suma amoon aw doj danaa ko tojee boppam yonent bi de. Jibril ñëw ne ko waaw Qurayza day ñoom day waaw ñoom dañ wax tekki nañ ko de. Moo tax Banu Qurayza ak Bani Nadir ak Bani Qaynuqaa ay tëgg la ñoon de, waaye ñoom ñëpp yonent daf leen a faagaagal. Xalifatu Alaaji Muhammad moomu de moo ñu xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamul ñu Seex Ahmad Tijaani moom boo moom lim naan soobee taalibe mi boo xamee ne iksiyaan ci bi naan laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kana mahabatu قد ميلانا وقت نورا وإن لم سالم. يريد يسود يا أرض ويا جم فتو إلى للعظيم وديني. جور القلوب بقوسي وجب قوس الجابري. جبر القلوب بقوسي وجب قوس الجابري. إن سما لمغلة إحسان حيف الجابري.
إن الزمان لمهلة إنسان عاف جابري.
Xalifa moomule mooy ki nga xam ne moo ñëw toppal yonent Yàlla Muhammad ba mu egg ca feebar ba ak ba mu génnee àdduna ak ña ko sang ah.
Waaw, kii day ñaanlu. Moom moo ko joxoon ñii boo ko Yàlla xam na seen la ñaanal leen ci Yàlla seen aajo faju.
Yal na Yàlla faj seen aajo ci saay ak ci baatin. Waaw, jawal quluba bi qawsi wajabi qawsi jaabiri.
جبر القلوب بقوسي وجب قوس جابري.
Moo ñu xam nga Seydi Ahmad Tijaani Sëriñ radiyallahu anhu, Seydi Ahmad Tijaani, ana fu mu juddoo? Mi ngi juddoo Aynu Mahdi. Aynu Mahdi, Mahdi Ibnu Nukur moo ko sancoon. Foofu la Seex juddoo. Am bam juddoo ba war a toll ci daal jàng, ci 7 atam ca la mokkal Alquran. Ñu ne ku ko jàngal Alquran? Ñu ne Muhammad Mamoun moo ko jàngal Alquran. Ba mu xamee ne wàcc na Alquran, fa tale bi ahlillaahi, mi ngay dox nag di sakkoo xam ñooñ Yàlla ñu ne waaw, ma ngay dem nag. Waaw, fu mu dem rek, fu mu dem rek, su ma yennoo ci yow, di daal di la nga amoon mu jël ko. Ñii dem, ñii dañuy dégg ne Seex a ngi ñëw, lañ xam ne dootuñu xam ne. Moo tax wa ala tonusa wa soosata sana wa ayqazal qulubi min sidi sana. Dem na fu nekk, dem na Abi Sankoon, dem na Tonusa, dem na Salata, dem na Soosata. Soosata nag sax na fa am at moo xam ne dafa doon jàngale Alquran ak di leen di firil Alquran, di leen di jàngal xam-xam. Waaw, foofu la bayee ko nag, daal di aji Makka nag. Waaw, siyaara ji maamam yonent Yàlla Muhammad. Ñene Abi Samxuun foofu la ko yonent bi feeñoo. Ñene am na ñu ne ma ngi ko feeñee ca xabru, waaw, xabru bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh nag ba nga xamee ne jox nañ ko nag li nga xam ne mooy wirdu Tijaan. Wirdu Tijaan nag ñene waaw, Limaamu Bukri ñene moo tëddoon guddi, mu ne mu gis Yàlla ne ko dama bëgg nga wan ma salaat bi gën ci salaat yi de. Mu indi ñu ko ci kayitu leer, mu bëgg a laal, ñu ne ko amoo ci laal, xool rek moom nga ci am de, boroomam ñoo ko dee. Moo tax ñun buñ xamoon lañ am, wallaay danañ ko téye. Waaw, ba mu ko defee nag, ñu jox ko yonent Seexu Tijaan nag, ñu jox ko wirdu Tijaan. Bañ ko ko joxee nag, waaw, yonent ne ko lépp dox bi ngay dox, yërëm naa la ci. Ñëwaat man maa sa lépp, danaa la jox loo xam ne sa taalibe bu ko jëfandikoo, buy dee rek di dem àjjana de. Mu ne ko loolu neex na de, damay uti lu ko gën a xool. Mu ne ko sa taalibe bu jëfandikoo wirdu Tijaan, waaw, julleem duñ ko fayee bor. Ñee mu ne ko ah, loolu neex na de, damay uti lu ko gën a xool. Ku dul taalibe Seydi Ahmad Tijaani, sa julli danañ ko fayee bor de. Ba mu ko defee, ba loolu amee, mu ne ko waaw, damay uti lu ko gën a xool. Mu ne ko ah, yow de sa taalibe bu jëlee wirdu wi ta jëfandikoo ko, nañ ko waxee, ba bu dee malaaka du fa ñëw, maay toog ca tànk ya. Yow, yow nga ne maa, yow yaa nekk ca bopp ba, yow nga nekk ca tànk ya. Ali, Omar, Ousmane, Babacar. Xanaa ba booba la ko soog a jël nag. Kon nag suñu doom yi nga xam ne moom lay am, nañ xam ne moom man nañ ko téye ba nga xam ne waaw, li am kenn xamu ko. Di ñaan nag, di sant Yàlla. Saa fekke woon nañ gàmmu gi daaw, ren ñu dellu ko fekke. Maa ngi ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal nañ ko fekke déwén. Yal na bu kenn manqué ci ñun de, yal na buñ màggatee ay tànk, yal na buñ màggatee ay bët, yal na buñ màggatee biir, yal na buñ ñuy mënal, yal nañ mënal suñu bopp. Te it yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ci naataange, def ko ci adduna bi. Waaye yéen waa Luumeen, maa ngi leen di sant de, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Yaa góor, maa ngi koy ñaanal. Jigéen, maa ngi koy ñaanal. Mag, maa ngi koy ñaanal. Ndaw, maa ngi koy ñaanal. Mbooloo mi looloo fi nekk de, boo ko génnee rek mbooloo mi daal di jeex de. Kon nag maa ngi leen di ñaanal, maa ñi nekk ci bitim réew, xam ne ay moodu moodu lañ. Waaw, ak lu ñuy def ci dëkk bi lépp dégg nañ ko, lépp gis nañ ko de. Waaye seen bopp la ñuy defal de. Ku doo sa bopp nag waruloo jooy. Maa ngi gërëm, maa ngi sant. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sëriñ bi ne mu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Gàmmu gi bañ ko jàppee yàgg na.
Mu ne alhamdulillah, gàmmu gi bi ñu ko jàppee yàgg na.
Man maay ki ko jàppoon, yéen a ma fekkoon sama néeg ma jàpp ko.
Mu ne moom mii mooy ki ko jàppoon, yéen a ko fekkoon ca saalam ba wala ca néeg ba mu jàppal leen ko.
Ca saal ba la.
Ca saal ba.
Ñu ne ma nga, ma nga, ma nga.
Ñu jàpp ko di ko séentu naan gàmmu gaa nga, gàmmu gaa nga.
Bañ ne mi ngi.
Ba léegi gàmmu gi yegg ci.
Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim.
Ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim.
War cee génn alhamdulillahi.
Ñu ngi nii war cee génn ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Li may wax daal.
Sëriñ bi ne daal kaddu yi muy wax du bëri.
Sama bopp laay njëkkee.
Mu ne ci boppam lay njëkkee.
Ne nañ ragal Yàlla.
Sëriñ bi ne nañu ragal Yàlla.
Nañ ragal Yàlla.
Nañu ragal Yàlla.
Nañ ragal Yàlla.
Nañu ragal Yàlla.
Nañ defar bokk gi.
Nañu defari bokk gi.
Nañ defar bokk gi.
Nañ defar bokk gi.
Ku ci am sëriñ.
Te itam ku ci am foo jàpp di sëriñ.
Jàpp ca.
Nga jàpp ca, ngoy ci bu baax.
Mooy ca bu baax.
Ngoy ca bu baax a baax.
Te bañ a wax ne sama sëriñ a gën ci sëriñ si.
Te muy nga bañ a wax ne sama sëriñ moo gën ci sëriñ si.
Man ngaa wax ne.
Mu ne man ngaa wax ne.
Sama sëriñ moo gën ci man.
Sama sëriñ de moo gën ci man.
Waaye moo gën ci ñëpp.
Waaye moo gën ci ñépp.
Loolu.
Mu ne loolu.
Mooy borom pañe, borom ngàdd.
Mu ne dafa mel ni ki yor pañe guru ak ki yor ŋàdd guru.
Borom ngàdd.
Borom ŋàdd.
Ñeewul borom pañe.
Bu fekkee ne yéey la rek, ñeewul borom pañe.
Bu dindee ci pañeem yëy.
Su dindee ci peñe ba yéey it.
Delloo ci pañe bi.
Delloo ci pañe bi.
Borom ngàdd jël ci poos.
Borom ŋàdd bi jël ci poosam.
Xàppati.
Daal di xàppati.
Delloo ci poosam.
Dee di delloo ci poosam.
Nañ defar bokk gi.
Sëriñ bi ne loolu bu koy wax dafa bëgg ñu defar bokk gi.
Sénégal.
Sénégal.
Buñ dajee.
Suñu dajee.
Day ragalante gannaaw.
Lu ci ëpp dañuy rakkalante ginnaaw.
Buñ tasaaroo.
Suñu tasaaroo nag.
Kenn ku ne di sànni sa morom.
Kenn ku nekk di wax sama dum baati ginnaaw.
Nañ defar bokk gi.
Sëriñ bi ne nañ defar bokk gi.
Nañ defar xol yi.
Nañu defar xol yi.
Nañ àndoo.
Nañu àndoo.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Nañ àndoo te Yàlla tax.
Nañu àndoo te Yàlla tax.
Réew mi nag, yal na ci Yàlla def jàmm.
Mu ne réew mi nag yal na fi Yàlla sotti jàmm.
Adduna bi yal na Yàlla def jàmm.
Adduna bi it yal na fi Yàlla def jàmm.
Fu mu ne nii.
Mu ne fi mu nekk nii.
Ku amee kurus.
Képp koo xam ne yaa ngi kurus.
War ngaa ñoddi ñaan.
Mu ne war nga di jël sa kurus di ñaan sa borom.
Ba guerre ba ca Russie.
Mu ne ndax guerre bee dox ci diggante Russie ak Ukraine.
Ukraine.
Ak Ukraine.
Man naa ni troisième guerre mondiale.
Sëriñ bi ne mën naa sabab troisième guerre mondiale.
Parce que Russie ci boppam.
Mu ne parce que Russie.
Mi ngi monté ay missile yoo xam ne.
Mu ngi yore ay ngànnaay yoo xam ne.
Su ko taalee.
Su ko taalee.
Ñun ñi duñ ci mucc.
Mu ne sax ñun ñi nekk Sénégal mën nañ cee bañ a mucc.
Yéen tëdd yi nelaw nag.
Mu ne nag kon jërut tëdd di nelaw.
Ñoo yéen ñoom ñooy tëdd yi nelaw.
Mu ne yéen yéenay tëdd di nelaw.
Waaye ñun ñi suivre adduna bi.
Mu ne waaye ñoom ñi nga xam ne dañuy siifar àdduna bi te Yàlla dénk leen ñu nekk ci kanam njaboot gi.
Nelawuñ de.
Sëriñ bi ne nelawatuñ de.
Fu mu ne nii Sénégal.
Mu ne fi mu nekk nii Sénégal.
Na ñaan ma am jàmm.
Nañ ñaan itam mu am jàmm.
Te adduna bi yëpp ay tàkk fu mu ne.
Te mu ne ndax boo xoolee àdduna bi yépp a ngi booy.
Boo demee RDC.
Mu ne boo demee RDC Congo.
Mooy Congo RDC.
Mooy Congo.
Ma ngay jàpp.
Sëriñ bi ne mu ngay jàpp.
Boo demee Siin.
Boo demee it fu mel ni Siin.
Thaïlande.
Taïwan.
Thaïlande.
Thaïlande.
Sagara nga fay xeeñ.
Mu ne sagara nga fay xeeñ.
Diggante Corée du Nord.
Lu mel ni ki Corée du Nord.
Kooka.
Foofa it.
Mu ngi naan Amérique.
Mu ngi day tëkku Amérique.
Naan ko dama laa yàkkamti.
Naan ko dama laa yàkkamti.
Kon.
Mu ne kon nag.
Nañ ñaan jàmm.
Sëriñ bi ne nañ ñaan jàmm ci àdduna bi.
Ñaan jàmm ci réew mi.
Ñaan jàmm ci réew mi.
Te.
Te itam.
Ñett ñii nañ leen di ñaanal.
Mu ne nañu ñaanal suñu ñetti mag ñii.
Alaaji Abdoulaye Niass.
Maam Alhaji Abdoulaye Niass.
Alaaji Malick.
Maam Alhaji Malick Sy.
Sëñ Bamba.
Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhum.
Ñett ñii.
Mu ne ñetti ñii.
Taal boo gis mu tàkk.
Mu ne taxalab diine boo gis mu tàkk rek.
Sénégal.
Ci Sénégal.
Boo fa demee.
Boo fa demee.
Fekk fa xalab Ñaseen.
Xal woo ko taxal da nga fekk mu jógee Ñaseen.
Wala Tiwaawoon.
Wala mu jógee Tiwaawan.
Wala Touba.
Wala mu jógee Touba.
Te sama baay.
Mu ne te maam Xalifa radiyallahu anhu.
Suñ masaan sëlmal korite.
Suñu mosaana sëlmal lu mel ni eedu korite.
Wala tabaski.
Wala tabaski.
Day wax ne ñett ñii.
Dafay wax na ñett ñii.
Nañ leen ñaanal.
Nañ leen ñaanal.
Ñooy wos yi.
Ñooy wos yi.
Ndax Bawal a ngi fii.
Ndax Bawal a ngi fële.
Saalum a ngi nii.
Saalum a ngi nii.
Kajoor a ngi nii.
Kajoor a ngi nii.
Boo tegee cin rek.
Boo tegee cin rek cin li taxaw.
Kon.
Kon nag.
Ñoom.
Ñoom.
Nañ leen ñaanal.
Nañ leen di ñaanal Yàlla.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen.
Dugg leen ñaanal, ñaanal suñu bopp la.
Mu ne ñaanal leen mooy ñaanal suñu bopp.
Kon.
Kon nag.
Nawet baa ngi ñëw.
Nawet baa ngi ñëw.
Ñu ngi koy séentuwaat.
Ñu ngi koy séentuwaat.
Rik.
Rik.
Bu Yàlla ji yàqatee ndoxam.
Mu ne bu Yàlla ji yàqatee ndoxam.
Ji leen.
Ji leen.
Waaye bu leen ne du jéebo.
Waaye bu leen wax ne du ceebo.
Ku weddi Yàlla.
Ku weddi ceebo.
Mooy Yàlla.
Mooy bu weddi Yàlla.
Yàlla weddi la.
Yàlla weddi la.
Mboolem ñu jiwoon gannaaw buñ tabaskee.
Mu ne mboolem ñi nga xam ne bim njëkkee taw jiwuñu, dañoo demoon ba tabaski.
Amuñ dara, amuñ.
Boo xoolee daanaka amuñu nawet.
Waaye ñu njëkkoon a tracé.
Waaye ña njëkkoon a ta ji ca taw bu njëkk ba.
Ñoo mos, ñoo for.
Sëriñ bi ne ñooñu ñoo mos si nawet bi.
Te Mag ñi dañ daan wax ne.
Te mu ne mag ñi dañ daan wax ne.
Asamaaw bu yàqee ndoxam.
bu Asamaan yàqee ndoxam.
Yàqal sa jiw.
Yàqal sa jiwu.
Loolu mag ñi daan wax.
Mu ne loolu la mag ñi daan wax.
Waaye léegi ñun.
Waaye mu ne léegi ñun.
Bu noonu Yàlla nga fële.
Suñ noon Yàllaa nga fële sax.
Am na ñoo xam ne duñ ko gis.
Am na ñoo xam ne duñ ko gis, dañ naan du dëgg.
Dañ naan du dëgg.
Dañ naan du dëgg.
Kon.
Kon nag.
Nañ di fonk liñ am.
Mu ne liñ am nañ ko fonk.
Muy suñ sëriñ yi nañ ko fonk.
Muy suñu sëriñ yi nañ leen fonk.
Suñ doomi sëriñ yi nañ leen fonk.
Doomi sëriñ yi nañ leen fonk.
Jabari sëriñ yi nañ leen fonk.
Soxna yi sëriñ yi sax nañ leen fonk.
Ata xajab sa sëriñ.
Mu ne ataa bu sëriñ bi yaree xaj ci kër gi sax nañ ko fonk.
Nañ ko fonk.
Nañ ko fonk.
Loolu moo ñu war.
Mu ne loolu moo war ab taalibe.
Dajewoon nañ fi daaw ci jàmm.
Daje woon nañ fi daaw ci jàmm.
Yàlla fi dajee ren.
Dajewaat fi ren.
Ci jàmm.
Ci jàmm.
Bu ñu tasaaroo.
Suñu tasaaroo.
Nañ tasaaroo ci Siyaara baa ngi ñëw nag.
Yàlla nañ tasaaroo ci jàmm. Siyaare baa ngi ñëw.
Bawuma kenn.
Sëriñ bi ne bawul kenn.
Bawuma kenn.
Bàyyiwul kenn.
Ñaar rek laa ba.
Ñaar rekk la bàyyi.
Ka tëdd ca lal ba ne hii.
Ka tëdd ca lal ba Yàlla natt ko muntu jug.
Kañ teg ca da jaar gi di ko yóbbu ci
Ak kañ teg ca jaar di yóbbu ci diggoo ba.
Ñooñu day.
Ñaar ñooñu de sëriñ bi ne la may ngant ci siyaare bi.
Ñooñu bokkuñ.
Mu ne ñooñu bokkuñ ci.
Kon siyaara baa ngi ñëw.
Waaye mu ne siyaare baa ngi ñëw.
Mobilisation bi nga daan def.
Mu ne mobilisation bi ngeen daan def yéen waa Saalum.
Di ngeen ko def.
Sëriñ bi ne na ngeen def ba def lu ko ëpp.
Parce que boo seetloo.
Mu ne ndax boo xoolee.
Maanaam karawaan yi ñëw.
Boo xoolee karawaan yi ñëw.
Ndoukoumane ñoo ci ëppale.
Ndukkumaan ñoo ci ëppale.
Man nag siyaare suu leen ma.
Mu ne nag su ngeen ñëwee Kaolack siyaare siwu leen ko.
Xalifa Ñas ngeen di siyaare.
Maam Xalifa radiyallahu anhu ngeen di siyaare si.
Maa ko fa nekkal nag.
Mu ne nag moom la Yàlla dogal mu nekkal ko fa.
Kon nag ku fa ñëw.
Kon ku fa ñëw itam.
Xamal ne.
Xamal ne.
Xalifa Ñas.
Maam Xalifa.
Ak njabootam.
Ak njabootam.
Ñoom nga fa ñëwal.
Ñoom nga fa ñëwal.
Ku fa ñëw.
Ku fa ñëw it.
Sa bopp nga fa ñëwal.
Sa bopp nga fa ñëwal.
Te bokk na ci sart yi.
Te bokk na ci sax sarta yi tariixa bi.
Bi lay may wirdo.
Buñ lay jox tariixa bi.
Boo toogee ba mu yàgg.
Soo toogee ab diir.
Na nga dem siyaare ji sa
Na nga dem siyaare ji sab sëriñ, bokk na ci suróot yi.
Su ko defee.
Su ko defee.
Boo fa amee diit.
Soo fa defee ab diir.
Dana mel ni perkaal boo xam ne dafa tilimoon.
Da nga mel ni perkaal boo xam ne dafa tilimoon.
Ñu fóot ko ba mu set.
Ñu fóot ko ba mu set.
Ñu ordu sawel ko ba mu weex.
Ordu sawel ko ba mu weex.
Ñu weer ko.
Ñu weer ko.
Bu woowee.
Bu woowee.
Dafay mel ni ci bitig ba nañ xottee.
Dafay mel ni bu bees tàq la.
Taalibe boo xam ne dem na ci sëriñam.
Mu ne ab taalibe boo xam ne siyaare ji na sëriñam.
Mu taalibe bu ñaanal ko.
Mu tàllal mu ñaanal ko.
Dafay beesaat.
Mu ne noonu tergaal bi mel noonu lay mel.
Waaye am na taalibe yoo xam ne.
Mu ne nag am na ci taalibe yi ñoo xam ne.
Dañuy ñëw Kaolack.
Dañuy ñëw Kaolack.
Seen sëriñ si duñ leen gis.
Mu ne sëriñ bi du leen gis.
Aka cee bari.
Mu ne bari na ci lool.
Aka cee bari.
Bari na ci lool.
Toppatoo la ngay toppatoo.
Toppatoo la ngay toppatoo.
Wala nga def fa taxas benn
Wala nga def taxas benn boor.
Daal di ñëw.
Daa di ñëw.
Demoon naa Kaolack.
Ne demoon naa Kaolack.
Maa ne sëriñ ba.
Ñu ne ana sëriñ ba.
Waa kër sëriñ ba.
Waa kër sëriñ ba.
Wala njabootu sëriñ.
Wala njabootu sëriñ.
Nga ne am ma ne xegguma fa.
Nga ne yet guma fa.
Kon.
Kon nag.
Ku koy def.
Ku koy def.
Sa taalibe.
Sak taalibe.
Doy na waar.
Des na.
Doy na waar.
Doy na waar.
Te taalibe.
Mu ne ab taalibe.
Mooy taalibe mooy def karaama.
Mu ne ab taalibe mooy def karaama.
Sëriñ du def karaama.
Mu ne sëriñ du def karaama.
Dafa amul benn sëriñ daara.
Amoon na benn sëriñ daara.
Benn bés.
Benn bés.
Muy nattu taalibe yi.
Muy nattu taalibe yi.
Di seet kan moo ko ci war a uutu ëllëg.
Di xool kan moo ko ci war a wuutu ëllëg.
Mu dajale taalibe yëpp.
Mu daal di dajale taalibe yi yëpp.
Ne leen.
Na leen.
Yow diw sàngam.
Ne diw.
Ana leen diw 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 diw.
Lim taalibe yi ku nekk mu jox ko loo war a def.
Mu ne dem leen ci tool diw tool.
Dem leen ci tool diw.
Tasaare leen ñoom ñëpp.
Tasaare leen ñoom ñëpp.
Ki nga xam ne yaakaar na ne bu ëllëgee.
Ki nga xam ne yaakaar na ne bu ëllëgee.
Moo koy wuutu.
Moo koy wuutu.
Mu ne ko yow ca daan ca teen ba laa.
Mu ne ko yow demal dugg ji ca teen ba.
Ah, ba set.
Bët set.
Sëriñ daara ngay xar sàkket bi di ko xool.
Sëriñ daara ñeppati sàkket yi di ko xool.
Ba mu ko defee.
Ba mu ko defee.
Waa ji daw.
Waa ji taalibe boobu daw daal di daw.
Ñëw ba Ba ci teen bi.
Ba ci buntu teen bi.
Mu yurloo.
Mu yurundu.
Ne hey.
Ne hëy.
Teen bi wuyu ko.
Teen bu huyu ko.
Mu dellu gannaaw.
Mu daal di aliyeeraat.
Di ko def rek.
Di ko def rek.
Ba benn xaritam ci taalibe yi.
Benn xaritam ci taalibe yi.
Ñëw ne ko yow.
Ñëw na ko yow.
Booba ba léegi.
Boobu ba léegi.
Maa ngi gis ngay yurdoo ko.
Maa ngi gis nga yurundu di aliyeer rek.
Mu ne ko ah sëñ daara kat man li ma sant moom xaw ma ko.
Mu ne woon kat sëñ daara li ma sant xaw ma ko.
Mu ne ko lu ma la sant?
Mu ne ko lu la sëñ daara sant?
Mu ne ah man daanu ci teen bi.
Sëñ daara daal daf ne sama xëy tey naa dugg ci teen bi la.
Mu ne ko sëñ daara moo la ko wax.
Mu ne ko sëñ daara la ko wax.
Mu ne ko puusal.
Mu ne ko waaw rek, mu ne puusal.
Arrière rek.
Mu ne aliyeer rek moom xarit bi.
Ne dimbax ci biir teen.
Daal di dugg ci biir teen bi.
Mu bëgg ko fekki.
Moom itam mu bëgg koo fekki.
Sëriñ daara ñëw téye ci buum bi.
Sëñ daara waaxu téye ci mbum bi.
Ne ko boo koy fekkee di dee.
Ne ko boo koy fekki di dee.
Dafa gëm te yow gëmoo.
Ak gëm dafa nekk ci moom te yow gëm nekkul ci yow.
Kon nit ki lu mu gëmut
Kon nit ki lépp lu mu gëmul loolu du ko jëriñ dara.
du ko jëriñ dara. Lii Ousmane wax sama baay,
Mu ne li sëriñu Seydina Ousmane wax léegi ci maam Xalifa radiyallahu anhu.
maa ko mën a nettali te kere ba muy sumi mum mi maa ngi taxaw.
Mu ne ndax keroog bi muy summi mbub mi ci li Ousmane nettali loolu, sëriñ bi nee na mu ngi taxaw.
Booba Ablaye Ndiaye bu Kucey
Mu ne booba Baye Ablaye Ndiaye bu Kuccey ak Baye Tafsir Ousmane Ndiaye ak Bakady Diouf ak ñoom Amad Omar Aminta.
ak Tafsir Ousmane Ndiaye, waaye Bakary Diouf, ñoom Ara Aminta ak ñoom ñëpp boobu ñu ngi dund.
Mu ne boobu ñëpp a ngi dund.
Mu ne sa Tafsir Ousmane Ndiaye,
Mu wax maam Khalifa radiyallahu anhu ne Tafsir Ousmane Ndiaye, gis nga sama jëmm ji nu mu sóoboo, gis nga leer gi nu mu def sama jëmm ji.
gis nga sama jëmm ji nu mu suuboo, gis nga leer gi ni mu def sama jëmm ji, maa ko gën a mën a nettali.
Mu ne li Seydina Ousmane wax noonu boobu sëriñ bi ne moom Yàlla dogal na mu fekkee ko.
Man nettaluñu ma ko, dama ko fekkee.
Mu ne ndax moom nettaliwuñ ko, dañ da koo fekkee.
Te sama baay
Mu ne te maam Khalifa radiyallahu anhu
mi ngi bokkoon ci wàllu yi nga xam ne
mu ne mu ngi bokkoon ci wàll yi nga xam ne dañuy jaay mbóot.
dañuy jaay mbóot. Wàllu ay catégorie lañu,
Mu ne ndax wàll yi ak ay catégorie lañ.
daf fee xajut,
Mu ne loolu daf fee xajul.
moo tax ma tënk ko foofu.
Mu ne moo tax mu tënk ko foofu.
Moom ci la bokkoon.
Mu ne maam Khalifa radiyallahu anhu ci wàll yooyu la bokkoon.
Moo tax loo daan wax
Mu ne moo tax lépp loo ko waxaan danaan la dama koy jaay,
mu ne dama koy jaay, du ma ñaan, damay jaay.
duma ñaan damay jaay.
Te sama baay
Te itam maam Khalifa radiyallahu anhu
xiif bii nga xam ne moom la gaa yi doon woy,
mu ne xif bi ñu woy fii léegi, mu ne mu ngi ko taalif nawet, nawet la koy bi mu ko wayee ba xif jeex, mu ne ah,
nawet la ko way, nawet la ko way. Ba mu ko woyee ba mu jeex, mu naa ne ah, xanaa naari gànnaar yi rek, xanaa ñibbi ne newuñ fi de,
mu ne xanaa naari gànnaar yi de période bii kenn nekkut fi.
parce que dafa am ñoo xam ne dana bu woyee ñu ne naaree koy woyal.
Ndax li sabab loolu mooy maam Khalifa radiyallahu anhu mbindam mu rafet mi daa daan tax noonu neen yii moom bindu ko, naar yee ko daan bindal.
Waaye xiif
Léegi nag mu bàyyi ba naar yi jógee ci Sénégal ñépp kenn nekku fi, nawet mu bind xif.
nawet ci la way xiif. Moo koo xam ne
Loolu di seede noon yi doon wax loolu ne lii li mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci xalimbaam la, kenn taggut ko ko nag.
lim tagg yonent Yàlla Muhammad kenn taggu ko, kenn taggu ko. Lim tagg Seydi Ahmad Tidiane
Li mu tagg Seydina Cheikh radiyallahu anhu yi kenn tagg ko.
kenn taggu ko. Te xalifa muy sama baay, soo amee xam-xam laa wax
Mu ne te maam Khalifa radiyallahu anhu muy woy juróom, mu ne su fekkee ne am nga xam-xam te mën a gëstu, nga xool mbindam, xool waxam, mu ne ku ko def rek da nga ko bëgg.
te mën a gëstu, nga xool mbindam, xool waxam, danga ko bëgg. Da nga xam ne kii am na xam-xam bu wér.
Da nga xam ne kii am na xam-xam bu wér.
Alaaji moo seena bu
Mu ne Balaaji Mot Seynabu mu ne dafa amoon taalibeem boo xam ne,
dafa amoon taalibe boo xam ne, xam nga sama baay dafa ku dëngoon mbind la,
mu ne xam nga maam Khalifa radiyallahu anhu bu daan bind, bu dalee fii day def na le lum.
bu dalee fii day lunku. Mu ñëw ci Alaaji moo seena bu
Mu ñëw ci maam Alaaji Mot Seynabu, ñu ne nit ke ñëw ci maam Alaaji Mot Seynabu ne ko hey sa mag ci,
ne ko sey sa mag bi ak may mbindam mee ko dëng.
mu ne ah mbindam mee ko dëng.
Ba Alaaji moo seena bu moo daan bind leetare maam Alaaji yi,
Mu ne maam Alaaji Mot Seynabu moo daan bindal maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ay risaalaam,
moo daan tontu leetar yi.
moo daan tontu it lettre yi.
Loo dégg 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 arab,
Mu ne loo dégg-dégg arab,
Alaaji moo seena boo lakkee ci kanam mu daane la.
bu boo waxee arab ci kanam Balaaji Mot Seynabu mu daaneel la.
Mu ne ko xalifa moomu dey
Mu ne mu wax kooku ne ko sa mag ji mbind mi dafa dëng.
ndëng mu ndëng bidam bu ndëng moomu,
Mu ne ko mbindam mu dëng moomu de
mu ne ko zéro mënoo ko cee daane,
munoo cee dindi alif, munoo ko cee corriger, benn virgule munoo ko cee dindi.
benn virgule mënoo ko ci dindi. Muy koo xam ne moo jàngal rakkam yëpp, rakkam yëpp moo leen jàngal, rakkam yëpp moo leen teete.
Mu nekk koo xam ne moo jàngal rakkam yépp, rakkam yépp moo leen jàngal it. Mu ne maam Khalifa radiyallahu anhu moo jàngal rakkam yépp.
Moom baay moo ko jàngal,
Mu ne moom nag maam Alaaji di bàyyi moo ko jàngal.
maam Alaaji def li def ci moom,
Maam Alaaji def li mu def ci moom.
li maam Alaaji def ci sama baay defu ko ci benn doomam.
Mu ne li maam Alaaji def ci maam Khalifa radiyallahu anhu defut ko ci kenn.
Waaye Baay Ñas
Waaye Baay Ñas radiyallahu anhu bi maam Alaaji Abdoulaye Ñas génnee àdduna dafa laxasu nekk ci gannaaw maam Khalifa radiyallahu anhu.
ba sama maam génnee àdduna dafa laxasu topp sama baay. Sama baay ne ko
Maam Khalifa radiyallahu anhu ne ko
li ngay wax li ngay def de boo ci dellu sa gannaaw
lii ngay def de boo ci delluwul ginnaaw
da nga jékkee ba nekk di bàyyi ñëpp,
da nga jékki ba nekk di bàyyi ñépp.
ku nangu Nangu loo moomul.
Ku nangu. Nangu loo moomul.
Ku topp.
Ku topp.
Ñu topp la.
Ñu topp la.
Ku topput.
Ku toppewut nag.
Kenn du la topp.
Kenn du la topp.
Nañ di toppee.
Sëriñ bi ne nañ di toppe.
Suñ toppee rek ñu topp ñu.
Suñu toppee rek ñi ñu war a topp bu ëllëgee ñu topp.
Baay.
Baay Ñas radiyallahu anhu.
Lépp lu mu am.
Lépp lu mu am.
Ci magam.
Mu ne ci magam.
Xalifa Ñas.
Ci maam Xalifa radiyallahu anhu.
Ci la ko amee.
Ci barkeem la ko amee.
Bu daan tukki.
Su nekkoon da daan tukki.
Di dem Nigeria.
Jëm fu mel ni Nigeria.
Day ñëw ci sama baay.
Day ñëw ci maam Xalifa radiyallahu anhu tàggu ko.
Ne ko damay tukki.
Ne ko damay tukki.
Soog a dem ca maam Alaaji.
Doo ko dem nag ca saawiya maam Alaaji ba.
Tàggu ko.
Tàggu ko.
Dem tukki.
Dem tukki.
Buy ñëw.
Suy wàññeeku itam.
Ay gaali gaal lay indi.
Ay gaali gaal lay indi.
Bu ñëwee.
Su ñëwee.
Ci sama baay lay jaar.
Ci maam Xalifa radiyallahu anhu lay jaar.
Jóor lépp.
Jóor lépp.
Ne ko seetal loo ci.
Ne ko seetal loo ci bëgg.
Su paree.
Su paree.
Mu xubaat.
Mu xubaat.
Ñu teg ci oto yi.
Ñu teg ci oto yi.
Mu dem ca xabru ba.
Mu dem ca saawiya maam Alaaji ba.
Wan ne baayam ñib si naa.
Daa di wax mon ne maam Alaaji ne ko ñib si naa.
Kon.
Kon nag.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Nañ sant Yàlla bu baax.
Sëriñ bi ne ñu sant Yàlla bu baax.
Di ñaanal ñëpp nag.
Sëriñ bi ne mu ngi ñaanal ñëpp.
Aw xiw.
Aw xiw.
Lu dul jàmm.
Lu dul jàmm.
Jàmm ko gën.
Yàlla jàmm ko gën.
Lu dul jàmm.
Lu dul jàmm rek.
Jàmm ko gën.
Jàmm ko gën.
Kon nañ uti jàmm.
Kon sëriñ bi ne nañu wuti jàmm.
Nañ ut jàmm.
Nañu ut jàmm.
Mën a am jàmm.
Mën a am jàmm.
Suñu utee jàmm rek.
Suñu utee jàmm rek.
Am jàmm.
Am jàmm.
Te ñuy faral.
Te ñuy faral.
Di saafuwante.
Di saafuwante, di nemmeekuwante.
Di nemmante kenn ku ne.
Kenn ku ci ne.
Di nemmee ko sa morom.
Di nemmeeku sa morom.
Loolu.
Loolu.
Moo ñu war.
Moo ñu war.
Te.
Te itam.
Jataay bu mel nii.
Mu ne jataay bu mel nii.
Yiw wi nga xam ne yéen ñi ko oote am ngeen ko ci.
Yiw mi nga xam ne yéen ñi ko woote am ngeen ko ci.
Xamu leen ko sax.
Mu ne xamu leen sax nu yiw wi toll.
Am na ñoo xam ne gëj nañu gisee lool.
Mu ne am na ci ñoo xam ne gëj nañoo gisee lool.
Gisee nañ fii ci.
Te occasion bi leen may ñu gisee yéen a ko sabab.
Loolu.
Loolu.
Yiw wi.
Yiw wi.
Yéen a ci ëppale.
Yéen a ci ëppale.
Kon nag.
Kon nag.
Yal na Yàlla nangul ñu suñu gàmm.
Yal na Yàlla nangul ñu suñu gàmm.
Yal na Yàlla téyel ñu boppam.
Yal na Yàlla téyel ñu boppam.
Yal nañ nekk jaamu Yàlla.
Yal nañ nekk ay jaami Yàlla.
Yal na bu ñu nekk jaamu seytaane.
Yàlla bu ñu nekk jaami seytaane.
Yal na ba seytaane mën ci ñun.
Yàlla bu seytaane man ci ñun dara.
Seytaane nag sama baay mu ne.
Mu ne seytaane nag maam Xalifa radiyallahu anhu nee na.
Boo demee.
Suñ na fii seytaane fi jaar.
Boo demee fekk fa tànkam.
Soo demee tànkam nit nga fay fekk.
Noo ko defee.
Noo ko defee.
Noo ko waxee.
Noo ko waxee.
Su doon man la.
Su nekkoon man la.
Fekk bu doon moom.
Fekk li mu lay digal bu doon moom la it du ci def dara.
Mi nga amee góom bu xonq bu xasaw.
Mu ngi amee ab góom bu xesaw.
Mu ngi ko dant.
Mu ngi ko dant.
Ñëw di la xolloloo sa góom.
Ñëw nag yow di la xolliloo sa góom.
Kon nag bañal.
Mu ne na nga bañ loolu.
Nañ ko bañ.
Nañ ko bañ.
Ngeen baal ñu xàq nag.
Sëriñ bi ne ngeen baal ñu àq.
Ngeen baal ñu xàq.
Ngeen baal ñu xaq.
Ndax fii jotaay bi ñuy wax.
Mu ne ndax jotaay bi ñuy wax.
Yiw rek lañ fiy jëlee.
Yiw rek lañ fi jëlee.
Yiw rek lañ fi jëlee.
Yiw rek lañ fi jëlee.
Duñ fi aloo ko mukk.
Mu ne duñ fi alakoo mukk.
Njëriñ lañ fi jëlee.
Njëriñ lañ fi jëlee.
Yokku.
Yokk.
Ak yokkute lañ fi jëlee.
Ak yokkute rek lañ fi jëlee.
Kii nag.
Mu ne.
Doomi Alaaji Babacar la.
Mu ne Papa Xalifa mii ci càmmooy ndeyjooram doomu Balaaji Babacar la.
Alaaji Babacar moo ko jur.
Balaaji Babacar mooy way juróom wu góor.
Ci la fanaan.
Fii la fanaan.
Rafet na ci.
Mu ne rafet na ci.
Ma jox ko kàddu mu sànni ci ay ñaari baat.
Mu jox ko micro mu sànn si ñaari kaddu.
Ndax.
Ndax.
Ñun ñeseen.
Mu ne ñu ñaseen.
Ñun luñ xam.
Lu ñu xam.
Mooy toppante, tarbiyu toppante.
Mooy tarbiyu toppante.
Parce que maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Mu ne ndax maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Dafa xëy oo sama baay.
Dafa xëy woo maam Khalifa radiyallahu anhuma.
Oo sa rakk yëpp.
Ne ko xool sa rakk yëpp.
Ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Mu ne leen képp ku ne Alaaji Ñas mooma jur.
Mu ne képp koo xam ne da ngay bàkkoo ne Alaaji Ñas ma jur.
Di ko doxee.
Di ko doxee.
Doo am dara.
Doo fi am dara.
Man ku ma tarbiwul.
Man ku ma tarbiyuhul.
Doo am dara.
Doo am dara.
Maam Alaaji doomam yëpp mer.
Mu ne ba mu maam Alaaji waxee loolu doom yëpp mer.
Am na ñoo xam ne am na ñetti fan ñeenti fan sax nuyu
Mu ne am na si ñoo xam ne am nañ ay fan ñëwu ji nuyu ci maam Alaaji.
Ba mu ko defee.
Bi mu ko defee.
Seexu sëtu bu Tayba Ñaseen ba Tayba Ñangeen.
Mu ne seexu sëtu bu Tayba Ñangeen.
Seen baay.
Seen baay Maam Amadou Bokar Ñang.
mooy Amadou Bokar. Moo leen ko tekkil.
Moo leen ne kaa leen ma tekkil leen li seen baay wax.
Baay Alaaji ma seene mu ne ko.
Mu ne Balaaji Mot Seyna bu ne ko.
Suñ baay daf ñoo wax loo xam ne ñu mënuñ ko dégg.
Suñu baay daf ñoo wax loo xam ne mënuñu koo dégg.
Mu ne ko maa leen koy tekkil.
Mu ne ko maa leen koy tekkil.
Fa leen wan na leen.
Fa leen wan na leen.
Ku ci tarbul sa baay.
Ku ci tarbiyuhul sa baay.
Doo tekki dara.
Doo tekki dara.
Moo tax ñeseen.